Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'dahu Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Raxamatun wa shifa qur'aani qur'aani. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu alqur'aan ak koor gi, incha allah. Mooy waxtaanu alqur'aanul karim, di seen waxtaanu suukaru koor. Tey ji ñu toll ak yéen ci jotaayab fukkeel bi jotaay ak juróom benn, incha allah. Di ñaan Yàlla defal ñu taysir ak tawfiix, defal ñu najaaxa fi dunya wal axira ci téereem bu màgg bu tedd bu sell bi. Mbokk yi, alquran mooy waxtaanu suñu borom bi tabaraka wa taala. Suñu borom nee na: Allahu nazzala ahsana alxadis. Yàlla moo wàcce waxtaan wi gën a rafet ci waxtaan yi, waxtaan wi gën a rafet ci waxtaan yi. Mi ngi noonu. Suñu borom dane xewal gi gën a rëy ci xewal yi mooy alquranul karim. Waaw, xewal gi gën a rëy ci xewal yi mooy alquranul karim. Te borom bi dañoo digal: wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Xewal gi la sa borom jox, ñi naa mu ne dee ko waxtaanee. Waaw, dee ko waxtaanee. Alquran nag ñin moom ci la ñuy waxtaan, incha allah. Bépp téere bu mu mën a doon rek, na nga yëg ne commentaire am ci alquran lañ ko gàbbee, ci lañ ko fabbee, ci lañu ko téere. Moo tax al imam Shafi rahimahullah daan wax ne lu xeet wi di wax rek, loola ñu ngi ko jëlee ci saraa ci sunna. Lépp lu sunna di saraa mu ngi ko jëlee ci alquran. Te loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon alquran moo tax borom bi ne: fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minuun. Ana ban waxtaan wu am solo gannaaw bu alquran di jàllee moom ngeen di déggati muy amati solo si yéen? Moo tax alquran, incha allah, ñun ci li ñuy waxtaan moom la ñuy safo. Mbokk yi, ñu ngi ñaan suñu borom bi defal ñi dégg ak topp ci alquran, te teg ñi ci siratal mustaqim, te saxal ñi ci siratal mustaqim, saxal ñi ci alquran ak fu ñu mën a nekk, incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu borom bi tabaraka wa taala démb ñoo ngi toll woon ci jikko yi nga xam ne ay jikko yu baax la suñu borom doon na ko digal ci alquran. Nga xam ne waxoon nañ ne koor gi ku ci nekk daa mel ni nekk na ci benn école formation boo xam ne école bu boo ci génnee rek dalay jox ay diplôme. Léegi démb limoon nañ ci ngëneelu alquran diplôme yooyu koor gi di la jox lu tolloog 6 tomb, incha allah. Tey ji loolu day wéy. Mbokk yi, fi ñuy tàmbalee tey, tomb bi ñuy tàmbalee tey ci ngëneelu alquran yi, te muy ay jikko yoo xam ne alquran moo ci ñaax jullit bi mu jikkoo ko. Ngëneel yooyu bokk na ci alquran yad'u li tawassuti fi nafaqa. Te premier tomb bi muy jëkk a jàngal moom, alquran day woote ci jullit bi mu xool naka lay programme aw dundinam ba nga xam ne du mën a tàbbi mukk ci ak yàq. Waaw, du mën a tàbbi mukk ci ak yàq. Suñu borom nee na subhaanahu wa taala: wala tajal yaddaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Suñu borom dañuy jàngal mu ne nit doo nekk koo xam ne dangay nay, dangay bañ a joxe, dangay bañ a yaatu ci sa wërsëg. Koo xam ne daal, ndax loolu dafa am ñu ko jikkoo, ñoo xam ne Yàlla jox na leen teraanga, jox na leen luñ mën a joxe, waaye nag xol bu koy joxe moom daa mel ni Yàlla joxul leen ko. Loolu moo tax borom bi ne bul def sa loxo nga mel ni danga koy wékk rek aj ko ci sa doq gi, doo mën a joxe, doo joxe mukk. Nit bu la Yàlla wërsëgalee danga ci war a joxe, parce que wërsëg bi moomoo ko, Yàlla dalaa baaxee rek mu jaar ci yow.
Moo tax borom bi ne bul def sa loxo aj ko ci sa kaw doq gi, mel ni koo xam ne yow doo joxe, waaye bu ko tàllal tamit ba mu ëpp. Gis nga alquran ba tey dafay tere koo xam ne day yàq. Mbokk yi, xam ngeen ne période bii ñu toll ci jamonoy koor, am na ñoo xam ne dëgg-dëgg dañuy yàq. Waxtu ndëgu bu jotee, la ñuy taaj ca bool ba wala la ñuy ndëgoo waxtu dog wa bu jotee, loolee da ngay gis lépp dafay daal di des, day mujj sax dañ koy daal di tuuri. Léegoo-léeg nga gis ci koo xam ne day desal loo xam ne mën nañ cee dog lu tolloog 3 fan, waaye comme moom am na ko te bàyyiwul xel ne yàq baaxut, li muy jàpp mooy ne dafa war a des rek. Des gi mën naa nekk, waaye nag warul ëpp bay tuuru. Te foo fekk lu mel noonu, am na keneen ku it nekk ca wet ga yitte woo na ko, ndax moom amul loo xam ne moom lay war a mën a bégee wala mu bégalee ko njabootam. Moo tax borom bi day tere koo xam ne dafa nay du joxe, waaye day tere itam koo xam ne day yàq. Kon doomu aadama jullit dafa war a def, dafa war a digg doomu ci dépense, ba mu manqué waaye bu mu yées. Mu ngi noonu. Loolu moo tax borom bi di wax ne wa matiuhunna ala al musi qadruhu wa ala al muqtiri qadruhu. Mu ngi noonu. Mu ne bu la Yàlla dénkee soxna sax, soxna yi su ngeen leen di jox dépense, na ngeen leen jox lu tolloog seen wërsëg wi nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Wërsëg wu tolloog li ngeen am rek, na ngeen leen ko jox. Waaye itam ki nga xam ne Yàlla fa def wërsëgam demeewul noonu, yaatuwut, nay joxe lu tolloog moom it la nga xam ne moom la Yàlla dogal ci moom si wàllu wërsëg. Waaye borom bi li muy bañ mooy koo xam ne dafa nay du joxe, waaye koo xam ne itam dafa ëppal lool. Kon yàq baaxut te Yàlla bëggul yàq. Mbokk yi, ñaareelu point bi ci jikko yu nga xam ne alquran mu ngi ciy ñaaxee ba tey, moom alquran, wa huwa yad'u lil wafaa'i bil ahdi. Alquran day woote ci doomu aadama bi muy matal ab dëlante boo xam ne daf koy dëlante ak mbokk jullitam, ak kóllëre goo xam ne daf koy matal ak mbokk jullitam. Nit ku nekk gannaaw ab jullit nga, waxtu woo dëlante ak doomu aadama, dëlante boobu danga ko war a sàmm ba nga xam ne doo ko faussé. Yàlla kat bokk na ci ña muy tagg ci alquran, wal muufuuna bi ahdihim iza ahadu. Yàlla ma ngay tagg ñi nga xam ne dañuy matal seen kóllëre, rawatina waxtu woo xamee ne joxe nañ rendez-vous, rendez-vous ba dañuy bañ mu daldi faussé. Gis nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay niiru la jikko yi ka nga xam ne dafay faussé rendez-vous, jikkoom naafeq. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, mandargaam naafeq daal ñett la: su ngeen delante da koy faussé, soo ko wóoloo daf lay wuri, su ngeen waxtaanee daf koy fene. Kon loolu mooy mandargaam naafeq. Jullit bi nag lu mel noonu daf ko war a moytandiku. Waxtu woo delante ak doomu aadama, na nga yëg ne jullit dafay sàmm kàddoom, jullit day sàmm delanteem, waaye jullit day moytandiku joxe rendez-vous ba noppi daal di ko faussé. Te lu gën a bari ci nit ñi dañ koy faral di def, dañuy joxe rendez-vous nii mu wóor leen péng ne rendez-vous bu jotee duñ teew. Waaw, loolu du jikkoy jullit. Waxtu wi nga koy def, gannaaw xam nga ne yow boo joxee rendez-vous da nga koy faussé, bu ko joxe, ndax loolu dalay dugal ci cadre naafeq. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy tere loolu. Jullit warta jikkoo jikko boobu. Amaa ki nga xam ne dafa joxe ngant, dafa joxe rendez-vous ba noppi ngant dab ko, loolu lislaam sóoraale na ko, xam na ko. Yàlla toppul kenn si ngant yi. Lu mënul ñàkk moom, lu mënul ñàkk la, xam nañu ko. Waaye ci nit ñi dafa bari ñoo xam ne dañoo jikkoo jikkoo boobu, dañ laa jox rendez-vous ba noppi, bu rendez-vous ba jotee bañ la ko joxit, moom jàppoon nañ ne duñ teew. Kon loolu luñ tay la, loolu nag bàkkaar la moom, waaye mandarga la sax si mandarga yi naafiq yi. Mbokk yi, alquran ba tey bokk na ci jikko yi, wa huwa yad'u li tajawuzi wa muqabalati al isaati bil ihsan. Alquran Day woote ak jéggale ak jëllale ak jàkkarloo koo xam ne lu ñaaw lay def mu jëm ci yow, yow ngay def lu rafet rek mu jëm ci moom. Waaw, waxtu woo xamee ne am na koo xam ne lu ñaaw rek daal lay wax mu jëm ci yow, lu ñaaw kese la lay yéene, kooku moom nu mu gën a taralee lu ñaawam rek, yow it gën a la bari lu rafet looy def mu jëm ci moom. Ko añaan moom ñaare waxtu woo xamee ne yaa ngi jëf lu rafet mu jëm ci moom, gannaaw da laa añaan rek, loola moom du ko sax gis. Waxtu wu nekk la gën a ñaaw rek moom lay tànn mu jëm ci yow, waaye yow it li la sharia sant nu mu gën a ñaawale yow nga gën a rafetal. Kon loolu dañuy jàkkarloo ak noonu boo xam ne waaw noonu la taxawee ci yow. Jullit bi loolu dafa war a bokk say jikkoom, mu nekk koo xam ne itam day jéggale, day jëllale. Jullit day jéggale waaye day jëllale. Bul def xeer wu ñu la sànni rek nga daal di fayu, loolu nekkul melokaanu jullit. Soo bëggee nekk jullit piir, na sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nekk sa royukaay, nekk sa idole. Soo ko defee rek da ngay daal di noppalu. Moo tax borom bi ne xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Borom bi mu ne ko del jël ak jéggale, voilà, del jël ak jéggale di ko remplacer ak njekk, te ngay dumóoyu ñi nga xam ne lu ñaaw rek la ñuy def mu jëm ci yow. Del dumóoyu jaahil yi nga xam ne lu ñaaw la ñuy wax ci mu jëm ci yow, wala lu bon la ñuy def mu jëm ci yow. Képp koo xam ne waxtu wooy def lu baax mu féetee la def lu bon, yow gën a la taral sa lu baax, mel ni ku gisul lu bon la muy def, waaye gën a góorgóorlu bu baax ci jéggale ak ci jëllale. Loolu mooy melokaanu jullit bi nga xam ne lislaam daf koy santaane, mu bokk ci orientation yi nga xam ne alquran da ci orienté jullit bi nga xam ne dafa bëgg Yàlla. Te melokaanu jullit yi loolu moo leen war, ndax jullit yi dañ doon jël lu rafet di ko jeñee lu ñaaw. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam, borom bi ne wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a. Ñoom jullit yi piir dañ doon jël lu rafet di ko jeñee lu ñaaw. Waaw, lu rafet lañ doon jël di ko jeñee lu ñaaw. Te yonent bi waxoon na ko, waxoon nañ ko keroog, nit ñi daal ki ci gën mooy ki nga xam ne dundam yàgg na mu rafetal ay jëfam, waaye ki gën a yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne dundam yàgg na mu ñaawal ay jëfam. Mbokk yi, alquran ba tey wa huwa ya'muru bil ittihaadi wa nabzul furqati, wa nabzil furqati. Alquran moo ngi ñuy woo ci ñi jikkoo ak bennoo, sànni lépp loo xam ne ak tàqalikoo la. Waaw, nañu sànni lépp loo xam ne ak tàqalikoo la. Alquran mu ngi ciy woote lépp loo xam ne ak tàqalikoo lay andi, loolee day jur ak xeebeel, day jur ak noonal, day jur ak doye dal. Waxtu woo xamee ne xàmmalikoo nga sa bopp ci biir xeet wi rek, su boobaa boo moytuwut ak rëy mun na laa dugg, ndax waxtu woo xamee ne am nga lu sa moroom amul rek, da ngay jàpp ne yaa ko gën. Te loolu lislaam daf ñu ko tere. Borom bi nee na nañu ngoy ci buumug Yàlla gi. Waaw, nañu ngoy ci buumug Yàlla gu dëgër gi ñun ñëpp. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sunu yonantu nee na sallallahu alayhi wasallam, ngoy leen ci buum Yàlla gi yéen ñëpp la wax na, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi naa mu ne wala tafarraqu, bu leen tàqaliko. Kon képp ku lay digal ak tàqaliko sa mbokk julit, bul déglu kooku, parce que kooku parewul loolu tàqale la ak ayab alquran, parewul pour dëddale la ak alquranul karim. Ndax alquran li mu digle mooy jullit yi nañu nekk benn, nañu nekk benn, waaye bu ñu tàqale ko. Te yonentu alayhi salaatu wassalaam da ko feddaliwaat ne aljamaatu rahma wal firqatu azab, mbooloo yërmande la, waaye tàqale ko moom mbugal la, wala iyaasu billah. Kon nag mbugal Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, suñu borom sax daf ko feddaliwaat ci alquran. Yàlla nee na wallazina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala, ñi nga xam ne dañuy jokk seeni mbokk comme ni leen ko Yàlla digalee, Yàlla dig na leen ne moom it dina leen jokk. Moo tax kuy jokk sa mbokk foo jaar suñu borom dalay jokk, waaye kuy beddi sa mbokk Yow yaa beddi sa bopp ci biir ndigalu Yàlla. Kon kooku jartañee ak lu mën a dajale ci beddee kom boobu. Moo tax yow mi nga xam ne ku dégg alquran wala ku bëgg a dégg alquran nga del déglu alquran, ndax mooy waxtaan wi nga xam ne bés bu la waxtaanalee nga gëm ko, yaa gën, yaa gëm li gën ci waxtaan yi ñu war a gëm. Waaye waxtu woo ko weddee nag, suñu borom nee na fa bi ay hadisin baadahu yuminun. Alquran bu la waxtaanalee gëmuloo ko, ana ban waxtaan moom ngay delluwaat gëm gannaaw boo xamee ne alquran waxtaan na gëmoo ko? Kon su boobaa li nga ciy déggee mooy loola mënatut am njëriñ. Mbokk yi, ñu ngi wax ne gàtt na, ñu ngi ciy jégalu suñu borom. Lépp lu ci dëng ci man mii la, ñàkk xam-xam. Lu ci jub wala mu xaw a rafet, ci baaxu Yàlla la amee. Bëggoon nañ mu gën a rafet, bëggoon nañ mu gën a baax, nii la ko Yàlla dogalee. Rabbana laa tu'aaxisna in nasina aw axtana. Allahuma salli wa sallim annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Seen mbokk Mouhamadou Moustapha Wilane, Wilaneen Guy. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربيع قلبي قرآني قرآني قرآني، نور صدري قرآني قرآني قرآني، جلاء حزني قرآني قرآني.